Sëriñ Fallou Bousso, kenn nga ci panélistes yi doon waxtaan tey ci tomb yu am solo yooyu, nga am ci pàcc ko xam yow yaa ko féete woon. Naka nga ñuy delloo waate ci tomb yi nga xam ni pàcc bi nga xam ne jëloon nga ci tomb am solo boobu?
Ok, jërëjëf Soxna Tall, ñu ngi lay sant, di sant mboolem ñi nga xam ne nii ñoo ñu topp ci seen jumtukaay yi, waaye di sant ñi nga xam ne organisation panel bi ñu def tey ci bu waajalee maanaam Laylatul Qadr muy seen di sant seen Cheikh Abdou nga xam ne nii moo jiite commission culturelle bi organisé jotaay bi, ak docteur Cheikh Gueye nga xam ne moo doon modéré jotaay bi, ak docteur Lamine Mbaye, docteur Maurice Dione, professeur sëñ Cheikh Mbacké Mbaye seqoon ñu tomb bu am solo doon waxtaan ci li ñuy tuddee vivre ensemble, te mooy nit ñi ni ñuy mën a dundee ci benn ci mbooloo ba noppi nekk benn. Xëy na nag li ñu ci doon tënk moo jëmoon ci wàllu li ñuy wax contrat social. Contrat social nag, ni ñu ko waxee, dafa bokk ci benn ci firi yi nga xam ne nii ni ñuy firee sos état wala sos mbooloo, danañ ci jàng ko ñu firee rek léegi. Waaye nag ñu lay taayaloon ko, maanaam contexte bi nga xam ne lañ toll ci àdduna bi, ci wàllu situation toll, ndax li laloon contrat social ba taxoon mu ñëw dafa mel ne dafa dellu si waat. Mooy dañuy gisoon ne nit Yàlla daf ko bind te bind ko mu nekk nit koo xam dafay dund ci biir mbooloo, ñuy wax animal social, maanaam nga xam ne mënta dund moom rek, waaye day soxla mbooloo fu mu toll. Waaye noonu la ko Yàlla bind muy soxla mbooloo, tam da ko bindaale ak yeneen instinct yoo xam ne nii maanaam moom dafay day xajamal dundu mbooloo. Lu mel ne li ñuy tuddee égoïsme, te mooy dund bopp sa bopp, jox ko ay àq ak yelleef yoo xam ne naturel la, maanaam dafa daf ko judduwaale, jox ay sañ-sañ yoo xam ne léegi moom daf ko indaale. Yooyu yëpp da ko àndaale, dafa mel dafay xaw contradictoire ak dund ci mbooloo. Ñu ne kon loolu ñu koy réglé, ñu ne kon dañuy def lu ñuy wax contrat social. Contrat social du loolu la ñuy bind ci aw këyit, waaye day mel ne mbooloo mi dañuy dëppoo ci ne lii nañ ko def. Bu ko defee ku nekk da ngay cof ci sa àq ak sa yelleef ak sa sañ-sañ, ñu boole ko nag. Bu ñu ko boole nag jox ko kenn nit la wala groupe la wala mbooloo la, ne leen nag yoral leen suñuy mbir, dañu ko nos, dañu organiser. Loolu mooy cosaan contrat social. Te la ko jiitu nag, li ñuy wax état naturel, maanaam wala état pur bi nga xam ne moom foofu ci toll woon. Ñenn ñi dañuy gis état boobu état boo xam ne nii bu doyoon waar la. Boobu nit ñi li ñu dund mooy dundum njaay àll, nga xam ko ëpp doole sa morom wan ko. Ñu ne kon day mel ni dafa soppiku til di fàddu moroomu nitam. Situation lañ doon dund, ku man sa morom duma. Ñu gisee loolu nag, lañ ci mën a génn mooy contrat social boobu. Moo tax forme état yi nga xam jamono yi ñu ngi dellu ci état boobu nga xam moo jiitu contrat social bi. Ñu gis ne état la woon boo xam ne nii état bu doyoon waar la, ñu jéggi na ko. Kon dañoo gis ne waruñu ci lu ci lépp luñ koy delluwaat, kenn waru ko nangu. Moo tax ñu ne kon léegi état bu xasee taxaw, état totalitaire mooy am, mooy état boo xam ne nii lépp ci loxoom la nekk, kenn du am sañ-sañ maanaam taxaw, maanaam jàmmaarloo moom. Lépp daal da nga koy bàyyi lépp mu koy doxal, ndax moo ñu génn ci situation boobu, waaye waruñu caa delluwaat. Am na woon nag déedéet, ñun bu ñu dañu daan àq ak yelleef ak sañ-sañ yoo xam ne nii dañ ko amoon naka jekk. Loolu nag état waruñu koo xañ. Kon état bi ñëw moom dafa war a organiser rek ba kenn du jalgati sa àq morom, kenn du jalgati sa sañ-sañ morom, waaye nag amul sañ-sañ dañu xañ suñu sañ-sañ ak suñu liberté ak suñu àq yelleef yi nga xam ne ñu ko droit. Ñu kon wax état dañu doon ñu ne état régalien. État régalien mooy état boo xam ne nii dafay yem rek ci organiser mbooloo, waaye daal du dugg ci vie privée doomu aadama, dugg ci ak benn benn. Loolu mooy forme état bi. État bi gën a fës jamono mooy état régalien bi nga xam moom foofu rek lay yem. Loolu mooy cosaan contrat. Mais gis nañ àdduna fi mu toll nii, dafa mel ne dañuy bëgg a delluwaat ci charia xaar, te mooy la loi de jungle, maanaam ñu bàyyi may dund seen biir, dañante, mbëkkante, reyante yu mel noonu. Dafa wax ni boo xoolee àdduna bi nga gis tey réew yu mel ne dañuy dal ci réew yu bari, doo xam sabab bi daan du am sabab. Gis nga ko ñu daloon kaw Libye, wala dal ci kaw Irak, tey yaa ngi dégg Ukraine, maanaam dafay xew ay yoo xam ne mbooloo yi ay junni junni doomu aadama ñu ngi rey, ñenn ñi dàq leen, ñenn ñi yàq alal ji. Te loolu dafay mel ni nit léegi dafa soppalikuwaat tiir nag di fàddaat moroom nitam. Nga gis nga kon boo xoolee niveau international bi dafa mel ne contrat social boobu war nañ ko renouveler. Boo ñëwee Sénégal tamit gis na léegi li ñu xamoon ñu jikko yooyu nga xam ne bennoo geeg, maanaam bañ a rus beeg, kersa geeg, njàmbaar geeg, fonk sa morom, yii yëpp ñu gis ne moom moo doon société sénégalaise. Ñu gis ne moom itam léegi am na ñu commencé dugg ci ay ñagas-ñagas, laxas tax na jiitu woon. Mais mën nga ko xool ci maanaam bopp sa bopp bi ni muy gën a fësee léegi, maanaam nit ku nekk dox sa intérêt kese, donte yaa ngi gaañ ñeneen ñi, waaye nga xam ne sa intérêt jàll. Loolu nga gis ko bu koy dund ak yeneen yoo xam ne ni ñu ngi koy dund ci biir mbooloo mi. Nga gis farfarloo boo xam tegu ci xel. Léeg-léeg nga dégg maanaam kuy beneen làkk mu jóg dal ci làkk morom bi, mu andi coow lu mu jeex. Wala nga gis kenn dugg ci diine mu jóg dal ci morom bi, mu andi coow lu mu jeex. Wala nga gis koo xam ne nii dafa nekk ci geneen fànn dal ci morom bi, mu andi coow lu jeex, yëpp ñu koy gis. Kon farfarloo bu fës ba gis nga tey jii rek bi ñuy ñëw, gis naa, liir naa ci benn ci ñu wane benn waay boo xam ne nii dafa dugg ci benn kër gu mu doon jaamu.
Am na bëggoon def ba jàppante ñoom ba neutralisé ba teg ko ci loxo yoon. Loolu nga gis ne kon léegi suñu société dafa menacé ci yu bëree bëri yoo xam ne laaj na nag kon ñu taxawaat def taxaw seetlu contrat social boobu ñu koy renouveler, waaye tegaat ko ci yeneen aspiration, maanaam yeneen matukaay yoo xam ne ni dana gën dëppoo li Sénégal yi séentu ak li ñuy séentu ëllëg ak seen soxla ëllëg pour moo ñu ko tuddaat leen contrat social. Loolu moo doon solo waxtaan bi tey.
Jërëjëf sëñ Fall.